Barke borom Touba. Asalaamualeykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp, mbokki murid fépp ñu nekk ci àdduna bi, rawat nag dëkk bu tedd bi Touba xarasahallahu taala min kulli makruh wa makruh. Waaye fii ci dëkk bu tedd bii di Touba Daaru Salaam, ci bis bu tedd bii di màggalu Daaru Salaam, ñu koy amal fii ci dëkk bii di Daaru Salaam, muy màggal ñëw gi nga xamante ne moom la sëñ bi ñëwoon doon siyaar si ak doon seet si rakkam ji tedd ji, ginnaaw bu mu defee ci géej gi 7 at. Namoon ko lool, namoon murit yooyu, wàcc ni damay ñëw fii nag Daaru Salaam, ñu dafa ak ngan goo xamante ni daanaka xaw naa yegg ci ay bis yoo xamante ni mbokki taay dañ fay daje di benn rek. Ku ne xam na ni maam Cheikh Anta bis boobu lu ne def na ko, lu ne rek ci xeetu teraanga, teralee ko magam ju tedd jooju Cheikhul Khadim. Loolu nag la ñuy saxal di ko màggal, muy màggal Daaru Salaam. Incha Allah ñu nekk fi nii fii ci kër Sëriñ Sam Mbacké, waaye fii ci kër Sëriñ Mbacké Astou. Ñuy ñaan suñu borom yokk ko ay leer te taas ñu ci barkeem, waaye yàggal fi sëñ Sam lool, waaye yàggal suñu kilifa yi ñu jàkkaar lool, Baye Abdou Guèye Rijaal jooju fulku bi, Baye Cheikh Sylla ak mbokki taalibe bi ñu ànd rek, ñoom sëñ Abo, mbokki taalibe yëpp ñu ngi, ñoom sëriñ Ibrahima Sow, Ahmadou Moukhniyan, waaye mbokki taalibe yëpp ngi fii. Dañuy bañ a lim ndax ku lim doo matal, waaye ku gis jotaay bu tëdd bi xam ni jotaay bu barke la ngi nii, jotaay xasida, jotaay alxuraan, jotaay Sëriñ Touba, jotaay maam Cheikh Anta, waaye jotaay gaa yu baax yi nga xamante ni ku leen gis rek sa aajo faju. Kon nag ñu ñaan suñu borom defal ñu tawfiix, barke borom Tuubaa xasida yi. Waaw, jëmm yu tedd yi ñu ngi leen di ñaanal lool, suñu borom defal leen tawfiix, ñoo xamante ni alxuraan, xasida, waxtaanee baax ku tedd ki rek, waxtaanee baax ku tedd ki rek, waxtaanee baax ku tedd ki rek. Ñii ku leen gis sa aajo faju. Kon ñoom yàlla nañ fi yàgg lool te wér, barke borom tax xasida yi. Yàlla nañ fi yàgg lool te wér, barke tax xasida yi. Am daal xol sedd na, yaakaar gën naa dëgër, maanaam aajo yëpp faju na. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Anta, barke sëñ Modou Mamoun, barke sëñ Mbacke Assou, barke sëñ Sam, barke ba axlu xasida, barke ba axlu alxuraan, barke fulku, barke Masaalikul Jinaan, barke Nuur Daarayni. Moom kay daanaka ku lim doo yeggal. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax képp ku gis liggéey bii rek, yàlla na suñu borom faj say aajo àdduna ak àllaaxira, defal la sant daay, defal ñu ko, barke borom Touba xasida. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fii ci Touba Daaru Salaam. Jërë ngeen jëf.